Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin arrahmani rahim alfatixi lima uxliqa, maliki yawmi din, walxaatimi lima sabaqa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasir alxaqi bilxaq, ihdina sirata almustaqim, walhadi ila siratika almustaqim, sirata lasina an'amta alayhim wa ala ali aq xadri xayril maxdubi alayhim wala daalin bi miqdaari asim. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibi yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a Yàlla ci diggante jullit bi ak mbokkum jullitam, te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo boobu dañ koy teg ci loxoy Cheikh Mouhamadoul Bachir Ibnu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Mbakke, xalif général kullu murid. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ku ne amin, Yàlla na nga ko ànd ak moom. Di ziyaare bu baax sunu wayjur, sunu sëriñ, soxna maam Isa Mbakke mi njiitul fédération Ahlu Café, di jàmbaari Sëriñ Touba Xadim Rasul ji ñëpp ràññee aw doxinam. Mbakke, Yàlla na Yàlla guddal fan wi te may ko wér te wéralal ko ñi ko wër. Noonu lañ koy ñaanal itam soxna Ndey Mbakke mi nga xam ne jotaay bii moo ko sabab ci bisub maamam ju baax ji, di bisub Sëriñ Mbakke Madina. Moom it noo ngi koy siyaare, di ñaan Yàlla sama borom guddal fanam te may ko wér. Ni ko ñëpp waxee rek, noonu la demee. Nuyoo boobu nag day law ci mbooleem jëwriñ yi ci biir ñëpp. Damay bañ a dugg ci lim bi di tudd ku ma waroon a jiital wala di jiital ku ma waroon a mujjee, ni ma ko mën a waxe daal. Bu ngeen gisee sunu kàddu nag, li ko sabab mooy dafa am kuréel bu tudd communication Sarsara. Kuréel bii tudd communication Sarsara di ay groupe presse yu booloo ànd nekk benn, te la leen lëkkale di soxna maam Isa Mbakke mii ci suñu ginnaaw, di ànd ak ñoom, di leen génnee réew mi, di leen yóbbu Mauritanie ca bisub Seexul Xadim ba ñuy def foofee ca gànnaar ci Sarsara. At mu jot muy bëgg a yàgg lool, Yàlla na gën a yàgg. At mu jot bu ñëwee mu lëkkale presse boobu yóbbu leen. Presse bi dem ba ne ko Mbakke Balla dañoo bëggoon a créer benn groupe tudde ko communication Sarsara. Jubluwuñ ci nag lu dul ànd ak yow liggéey bi Serigne Touba bi, ndax dañoo gis ne yow sa yitte jëpp jox nga ko Serigne Touba, sa yëngu yëpp jox nga ko Serigne Touba. Presse bii nga fi gis, benn caméra boo gis mu tàkk, bu fekkonte ne da ngaa dem waxaale ak borom ba ko indi, da nga ci laaj xaalis bu baree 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 bare. Waaye yow nag limu presse yooyu, saa boo leen soxlee, donte benn nit benn micro képp nga fa gis, du tee organe de presse yëpp a koy diviser. Loolu nag moo waral sunu kàddu. Serigne Cheikh Samb di sunu jëwriñ, xam naa yittee ko gaar ak jombul balaa jotaay bi jeex mën nañoo dab si, waaye noo ngi nii toog di wax ak yéen, feggoo si Abdoulaye Dieye di Mor Talla Kane ndongal Touba, ànd ak ci wàllu caméra bi Serigne Assane Diop, moom it at mu jot mu ànd ak soxna si gunge ko Sarsara. Waaye Serigne Cheikh Gueye sunu info moom it ma nga ne lay toog, feggoog Serigne Sidi Jaxate. Ñooñu nag doomi soxna si lañu, ànd ak moom ci liggéey bi. Abdoulaye, kon lii lañ ne woon nañ ko présenté ñii ba bu ñu gisee kuréel bii di communication Sarsara ñu ñëw fii, ñu xam ne diggante soxna Ndey Mbakke ak soxna Maam Issa Mbakke, ni ko wolof yi di waxee rek, alxames ak ajjuma bis doxu fi. Ànd bi rafet na lool, ndax waxtu ñu àndee ak soxna si Sarsara, soxna Ndey Mbakke mi ngi ci biir feeñal ak njàmbaar nag, ak gëm ak bëgg ak sopp ak wóolu. Pastef bu rëy la ciy doxe, moo tax bisam bi it amatuñ ci sago. Saa bu bis bi dikkee, yow mi Cheikh Abdoulaye Dieye yaay daal di dugal benn audio wala vocal ci biir groupe ba, ne leen soxna saa ngi soññee bis bi. Loola rek la ci soxna si di am, ndax moom it ni ñu jàppee soxna Maam Issa Mbakke lan ko jàppee, te koo ne damaa xamul na ma koy def nam la defa tax. Kon dañu jox kaddu gi Cheikh Abdoulaye Dieye.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Waliya barik fi jamil arakat wa shakanaat waj'alanha barakat. Waj'al bi jaahil Mustafa aadaati takkaruman ka amali saadaati. Salli bi tashlimin ala man faaxa fi xalqihi wa xulqihi tifaaxa. Salli bi tashlimin ala abdil ahad fil ali wa sahbi wa kun li ya ahad. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xaraawa inni ahmad. Barke Borom Tuubaa.
Bokk yu tedd yi fi teew, sangi Mbàkke yi ak mbusoobe, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci nuyoob lislaam bu tedd muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu itam kilifa yi fi teew yépp, bu ñu sañoon ku ne ci ñoom ñu tudd turam, jox ko wàccuwaay bi mu amee ci Sëriñ Tuuba, waaye ñi fi jiitu tudd na ñu bari. Kon nag maa ngi nuyu jotaay bi yépp ci turu soxna Ndey Mbàkke moom soxna Bintu Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina moom Cheikh Mamadul Moustapha moom Cheikhul Xadim. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko ndokkeel ci jotaay bii nga xam ne jomb ko ndax mbaaxam. Waxoon naa ci bëccëg ne ku fi ñëw danga koy fay bar waaye lebaloo ko, ndax lu waay xewle rek moo ciy njëkk moo ciy mucc. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax Mbàkke, di nuyu njabootam gi mu nekkal ci kër gi yépp, di nuyu ay doomam, ay taalibeem, ay soppeem yi fi teew yépp. Di nuyu nag soxna maam Issa Mbàkke ahlu café bintu Sëriñ Moodu Faati Xari ibnu Seex Masamba mi nga xam ne moo soxna Ndey gaawu lañ ak dibeer, du ñu réeroo ci dara. Laylatul xadar soxna Ndey kenn du ko njëkk Daaru Karim, kenn du ko mujj Daaru Karim, te lu mu fa war a def tam dana ko fa def. Sarsaara saa wu nu wonee image soxna si gis soxna Ndey ci wetam mu koy wettali ci liggéey bi. Loolu nag du ci ñoom, waaye ci Seex Masàmba la woon ak Cheikh Mahamadul Moustapha. Mas naa woo sëriñ Masàmba, te sëñ Masàmba nag bàyyi la ci Cheikh Mahamadul Moustapha, ndax mooy caatum sëñ Mor Anta Sali. Fekk booba sëñ Masàmba ngi wetu Louga, waaye bi mu ñëwee ci guddi gi dane du fanaani këram, day fanaan fii ci jumaa ji ndax mu gën a jege Daaru Xuddoos, su xëyee dem wuy ji Cheikh Moustapha. Xam nañ tam ci yoonu murit ne moom dafa joxe li des ci ak dundam, da ko rafaatale Cheikh Mamadul Moustapha ngir mu nekk fi. Loolu ñu xam histoire xam nañ ko. Kon soxna Ndey su àndeek soxna maam Isa ànd bu rafet bii, loolu lu jaadu la, lu Yàlla. Kon Yàlla na leen fi Yàlla yàggal te may leen wér. Jotaay bi nag daana rafet, waaye nag la sëñ bi waxoon ci alwirdul maxuus, soo ko jàppee rek leer la ci kaw leer. Tey bi nga xam ne Cheikh Mamadul Bachir mii ñëw na te soxna Ndey Maane ko Cheikh Mamadul Bachir de tey jii laa ko wax bis bi, ne ko soxna Ndey day jàmbaar, bëgg jàmbaar. Yàgg na maa waxtaan ak moom ci sëñ Bachiru ak liggéeyu ko Cheikh Mamadou na xas na sant, mu ne ma bëgg naa cee barkeelu, ma bëggoon nañ ñu gisee te bis bu gën a rafet bisu sëñ Mbàkke Madina bii ci seenu gise amut. Ma wax ko Cheikh Mamadul Bachir, moom nag Yàlla daf koo def muy ko oyof. Soxna maam Isa mii de moo am baat bu ma wax boo xam ne maa tudd sëñ Bas mii tudd keneen, mu ne ma sëñ Bas moom dafa disponible. Loolu soxna si ma ko wax te mi ngi nii ci sama ginnaaw. Ñun ñii li ñuy doon doon ay dongo, liggéey bi ñu séq ak moom sëñ Muntaxa digal ko ko, moom moo ñu ciy soññ, moo ñu ciy woo, moo ñu ci man. Te am na loo xam ne sax wax ko day am lu muy niru, waaye damaa dégg ci ab taalibeem, loolu nag sax ñu ma ko woon wax bu ko taalib bi waxutoon, waaye dama ko dégg ci ab taalibeem mu ne sëriñ Muhammadul Muntaxa ayadullah wa nasar moo ne Bachiru mat nam tudd mën nam tabaski. Nee na sëñ Muntaxa ko wax, su ko kooka waxutoon nag ci kanamam du ma ko ñemee wax, waaye sëñ Muntaxa moo ko wax. Kon nag Mbàkke sa jotaay bi man sagu naa ci lool, ndax manoon ngaa jafeel sa bopp nag, waaye taalibe yi ubbu woo leen, nga ànd ak sëriñ Aliou ba mu baax mii, fekk fi gaa yu baax yi yépp. Sëñ Maxtaar ñu ngi lay nuyu, yow dama laa gis rek xam ne ku baax nga, ndax kii ñun ñi ci nekk xam nañ li ci xew, ñi koy xëccoo bari na, ñi koy téye bañ koo joxe bari na, lu ne xew na ci. Waaye bi nga ñëwee Soxna Ndey wax la lim la wax ci man rek, dang ne ma jiitul ma topp sa ginnaaw, te man maa war a topp sa ginnaaw ndax yaay sama jëwriñ. Waaye dangaa baax nag, dangaa baax. Waa communication Sarsara bii munu ma leen sant lu doy, ndax saa wu ma leen di woo audio laa leen di wooye, du ma leen woo téléphone, damay dugal audio ci groupe bi rek ñu apprécier li ma wax. Cheikh Sam mi leen jiite, sëñ Assane mii, sëñ moo taala yow mii ak mboolem ñi ngeen àndal, maa ngi leen sant baax di leen gërëm. Jànkati xasida yi nag su ma tuddee Bamba Njaay ndax de sama cër, fu ma fekk jànkati xasida bu ma ko tuddee tudd naa jànkati xasida yépp. Sëñ Bamba kon jërëjëf, li ngeen fi jàng yàlla na ko sëriñ bi wàcce ci sëriñ Mbàkke Madina. Kilifa yu baax yee toog bàyyi ko Daaru Salaam, tudd nañ ci léegi koo xam ne gorob soxna si la, ndax moo yor soxna Jee. Soxna Jee ñu xam ko bu baax, muy ku baax di ku yaru. Soxna Ndey kum yar yaru nga, ndax Cheikh Mamadul Moustapha ca moom la loolu la jóge. Bu daan dox sax day yërëm suuf si, day yërëm ni muy doxee, ndànk lay teg tànkam ci suuf. Te dafa am benn akim bu ne am na ku yëkkati tànkam teg ko ci suuf, suuf móolu ko, gëdd ko, ne ko yaa ngi puukare ci sama kaw te diir bu gàtt nga dugg ci sama biir, kon tee ngaa dox ndànk. Cheikh Mamadou Moussa bu daan dox ndànk lay dox, mësta yàkkamti dara, te loolu dinaa ko feeñal ci biir waxtaan wi. Sëñ Sang Jaañ mii ci kër gi la bokk, di sunu mag, ñu ànd liggéey Sëriñ Tuubaa yépp, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Sëñ Cheikh Jaañ mii doom la ci soxna si, ba pare di ab jëfkat te du wax, lu mu def ci liggéey bi rek du bëgg ko wax. Soxna Bintu Njaay Baay Faal moom sëriñ Moussa Mbar, moom sëñ Moussa Mbar, sëñ Moussa Mbar murid yépp a ko xam, kenn ku nekk gis na taxawaayam ci liggéey bi muy liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kon ñu ngi koy ziar, di ziar tam turandooy soxna Bintu yépp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Ndax soxna Bintu man 2003 laa ko xam, muy doomi sëñ Mbàkke Madina. May ñëw fii, bi ma fii ñëw di jógee làmp di def reportage fii ci kër soxna Bintu, booba xaw ma soxna Ndey, billahi booba xaw ma soxna Ndey. Waaye yàlla ba mu dogalee gisatuñu soxna Bintu, la ñu daan fekk ci moom rek moo nekk ci soxna Ndey. Jotaay bii kat bokk yi, baas bi moom mën nañ koo luyee ak sees yi, waaye mbooloo mi moom daa am lu leen indi. Li leen indi mooy mbaaxu soxna Ndey rek leen indi, leneen indi fi mbooloo mi. Sama jarbaat bee maam Jaara Mbàkke moom sëriñ Gaawaan moom maam Cerno Aïcha, maa ngi koy siyaar. Su ma bëggoon a tudd nag ñi ma xam ci jotaay bi, ci la waxtaan wi yem. Sëñ Saar mii ñu ngi koy ziyaar, taalibi li ci kër gi sëñ Xaadim, at mu jot ñu fekk fi ànd ak moom liggéey bi, waaye ku dal la, ku bëgg lu baax la, ku am xel mu rafet la, moo xam ne mën na ci orienté ku ne. Kon sëñ Xaadim ñu ngi lay ziyaare itam bu baax a baax a baax a baax. Waxtaan wi nag dama ko bëggoon a tënk, ma am nag fu ma ko bëgg a tàmbalee, am fu ma ko bëgg a daanee. Waxtaan wi dama ko bëgg a tàmbalee ci Cheikh Mamadou Moustapha, ndax kenn mënut a tudd Sëriñ Mbàkke Madina te tuddoo Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Mamadou Moustapha mooy taawub sëriñ bi ci ñi toog ne am nañu ko mag, waaye moom la yàlla jiital ci ñi nga xam ne ñoom la ñu xam. Moo tax ñu naan la dale ci Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mourtada, la dale ci soxna Fatja ba ci soxna Maymunatu. Lu ngeen fi gis nag Cheikh Moustapha, ndax moo tàmbali te tegale bool ba jiitu bu jubut boo fa tegaat mu dëng. Kon Cheikh Moustapha jub moom nag dane sëñ Tuubaay sama baay de neex na lool, waaye man Moustapha juba ma doy. Te jub nag sëñ Tuubaa dane tuuti kon mu doy, te alxuraan wax na ko, alif lam mim salikal kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Loolu alxuraan la. Cheikh Moustapha nag moom lim njëkkee am incarné ci boppam mooy ak njub gu wér péng, ba sëñ Tuubaa ci boppam seedeel ko ko. Ñépp xam nañ ne Daaru Salaam la ganee jamono. Bi ñu sañcee Touba ci 1888 la tuxu si, di ndaw nag, nekk sëriñ bi fii.
Ba juróom-ñaari atam matee léegi sëñ Touba dalal alxuraan fii ci kër Sëriñ Souhaïbou moo Cheikh Mamadou Fadal. Booba kër gi Daaru Naar lañ koy wax, Daaru Rahmaan nag moo doon tur wa, waaye Daaru Naar lañ ko daan wax, ndax naar yi dañ daan bàyyeekoo Muritani di ñëw di fekk Sëriñ Touba. Bi sëñ bi dem géej, borom daaru la bàyyee njaboot gépp, Cheikh Moustapha Màcce ci ñi fi nekk. Mu ne ko na nga fexe bañ mën alxuraan, bu ñu saalañ, bu nu buun, bu nu tooñ, bu nu fayug tooñ. Cheikh Mamadul Moustapha bi sëriñ bi nekkee ci géej gi juróom-ñetti at yu manqué yooyee, mokkal na fi alxuraan ba bind kaamil, ba ndawi Cheikh Ibra Fall yi doon dem gànnaar la maam Cerno jox kaamil ba, ne ko boo demee nee ko am na kaamil baa ngi. Sëñ Moussa Ka ba mu koy nettali dane bañ joxee sëñ Tuubaa kaamil ba ak leetar ba, sëñ bi da koo yër daal di muuñ ne Cerno xat wafaa, li ma bëgg ak li mu def benn la, ndax lii rek laa bëggoon. Loolu gudd la, waaye ba mu jógee foofee ca Gabon ba ñibbisi 1903 la dem gànnaar. At ma ba muy laata jeex woolu na Cheikh Moustapha ak Sëriñ Fallu. Sëñ Moussa Ka nee na Bàmba nga leen tarbiya fii Sarsaara ak jërraar yi ni waalan saara. Tarbiya ga tam sëñ Maamun Ñang moo ne ma da leen di wax ne leen mokkal ngeen alxuraan, te doomi soxna boo amul xam-xam gag jàng leen xam-xam, naa leen boole fuuree naar yi ñu leen jàngal. Téere bu ne nag la tàmbalee ca bopp ba ba ca mujj ga, araf wu nekk na ci seen bët tege. Waaye nag mokkal geeg bañ a fàtte gi man Sëñ Tuubaa maa ko warloo. Loolu leen wax ne leen nag Murtani du dëkkub bay, waaye wutal naa leen fee ruq boo xam ne yéen dee leen fa xëy di rux-ruxal, bés bu ngeen fa xëy defal naa leen ko juróom-ñetti fan yu yàlla nangu. Loolu la leen wax. Ñu nekk gànnaar 1904, 5, 6, 7, ñu toxoo gànnaar ñëw ci yéen Jolof. Ba nu ñëwee ci yéen Jolof booba ñoog sëñ Masamba ko àndoon tam ak sëñ ma Roqee Buso ak ñoom ñaar ñooñee. Ba ñu fa nekkee Cheikh Moustapha daawut soli daal, Cheikh Moustapha daawut sol mbubb mu rafet. Ba benn bi sëñ bi ne waaw borom keroog gu sëq gii tey sol laayam naar mi mooy kan? Ñu ne ko ak xàmmi woo ko, kii de sa doom ji ñuy wax Cheikh Moustapha la. Mu ne wool leen ma ko. Ñu woo Cheikh Moustapha mu ñëw. Seex bi sëñ bi ne ko Moustapha lii ngay def loo ci jublu? Mu ne ko bëgg a nekk sab taalibe rek, damaa bëgg a bokk ca maj sob yu mag ya, te ñoom dégg naa daanañ fanaan ci ay pax. Sëñ Tuubaa ne ko waaye Muhammadul Moustapha yow dama laa tànn loolu, damaa bëgg nga sola ay dàll, summi laaye mii wut yére bu rafet, wat bopp bi ba mu set, nga sangu ba set, ndax yow ak niti laa la tànnal, ak nite ak niti laa la tànnal. Dajaa boole sax bind ak xasida gudu tam xiir jox ko sëñ Modou Moussa ne ko dee ko jàng. Daana wax ne sëñ bi daggi na samam xel, di daggi samam xel ba man Cheikh Moustapha, sëñ Touba damaa wax ne ma Mouhamadul Moustapha lii yow képp laa ko may, mooy loo xalaat digal naa la ko. Te nag taalibe léegi koo ci waxoon ne ko loo xalaat digal naa la ko, dana xalaat loo xam ne nii doo bëgg, doo ko bëgg a dégg. Waaye sëñ Touba dana ko Moustapha doy nga ma, loo xalaat rek digal naa la ko. Mu dégg nag sëñ Touba, sëñ Ngom am na benn bi sëñ Touba ganese ko ci ak ndawam, mu toggal ko añ ba añ bi noppi, sëñ bi ne bërit jóg. Sëñ Modou Moussa ca teey ga ne ko Mbàkke ndabul teraanga li daa noppi woon. Sëñ bi ne ko wala laaxiratu xayrun mina lulaa. Mu ne sëñ bi daa woor. Moom rek moo déggee noonu sëñ Touba. Ci alxuraan la sëñ Touba di waxee ak Cheikh Mamadou Moustapha. Te nee na bi mu amee 40 ans sëñ bi da koo booleeg lu koy wax liy xew, lu koy wax liy xew lépp, lu war a xew suba rek ndaw li dana ñëw ci kanam Cheikh Moustapha ne ko nangam dana xew. Ñëw ga Touba nag ak la ca xew ñépp ko dégg, booy na ay nopp. Ahmadou Ba suñu xarit boobu sax def na ci marché boo xam ne marché ba yéeme na, mu wax la xew ba ñëpp ñëw Touba fekk Cheikh Mamadou Moustapha. Waaye man nag la ma ca gën a la ma ca bëgg a waxtaane tey mooy sëñ Basiru mii waajuru mu tedd wi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Man discours am yëpp laa mokkal. Discours am yëpp, discours am bu ne lam ci wax mën naa ko faram fàcc. Dafa am boo xam ne da ne man noppi woon naa, jàpp naa ne sax man ma dem naa. Loolu sëñ bi wax, nga xam ne wax ji daa rëy ci noppi murid yi, ndax kenn bu ñëpp bëgg mu toog, moom mu waxal boppam loolu, noppi woon naa. Waaye nag borom liggéey bi moo ne ma xanaa da nga fàtte jumaa ji, sa itte yëpp bàyyi ko jëmee ko ci jumaa ji. Loolu sëñ Bass waxu ko fii barki dem kere ba muy teg xeer wa, dane sëñ Tuubaa ma ko digal ma jottali leen ko. Loolu la wax de. Te xam nga lan moo ci yéeme sëñ Ngom? 1926 mois de août la tubaab yi jox sëñ Tuubaa autorisation jumaa ji. Juillet sëñ bi wàcc liggéey. Booba ak léegi 100 at la ren net net net. 1926 bi mu tàmbali jumaa ji ba 2026, 100 at. Te borom xam-xam yi dañoo wax ne ku woote mbir 100 at ñu ci nettali dara, la nga woote dëgg la. Ñoom foofu lañ ko natt. 100 at moom xarnu la, kenn mënu cee wax lu du dëgg. Même mu jaddit yi bu ñuy wuutu yonente bi, 100 at lañ koy wuutu. Bu 100 at jeexee seen mbir jeex. Moo tax loolu sax sëñ bi waxoon na ko ci mbir ci barab ba muy dem ca géej ga, dane ñett ko tax a dem. Dane nu mu ko wax, sababu xaybatiya an Allaha arada an anaala min ujaa wa an akuna saafi an lii xaw mi wa an akuna xaadiman fii daw mi. Xaadiman fii daw mi nag mooy 100 at yooyu nga xam ne moom la gaa yi daan wutu mbir mi. Waaye moom 100 at yi ba mu jeexee la mbiram di gën a màgg. Moo tax damay wax ne tubaab yi échec yi échec daa bari. Ba Cheikh Moustapha ba sëñ Tuubaa demee, dañ ne li mu mënoon Cheikh Moustapha du ko man. Cheikh Moustapha réussir ko, dem bàyyi fi sëñ Fallou, sëñ Blaat ñëw, sëñ Abdou Khadir ñëw, sëñ Saliou ñëw, ba tey ci Cheikh Mamadou Mountakha lépp dox. Loolu sëñ Tuubaa ko mas a am. Léegi nag li ma bëgg a wax foofu mooy Cheikh Mountakha ñëw teg xeeru jumaa ji. Sëñ Basiiru ne la mu laaj murid yi jox nañ ko lu ko ëpp, te laajuñ ko fu mu koy def, ndax ñoom bañ ko joxee lañ ci pare. Mu ñëw teg xeer wi ne liggéey bi du taxaw, lépp mat na. Jumaa ji de bu ko 100 milliard doon defal, suñ amee milliard dañuy tàmbali, xam ne sëñ Tuubaa dinañu ci fekk. Ma bëgg a wax nag loolu su yombee Cheikh Moustapha Al Karim la. Su yombee rek Cheikh Moustapha Al Karim la. Xam nga lu tax? Cheikh Mamadou Moustapha dañ ko tegal 10 sart. Ba sëñ Tuubaa demee 27 te nangu nañu autorisation bi, mu bëggaat autorisation. Tubaab yi dañ ne moom de daa mën a maslaa, baax, tabe, teral nañu, di ñu teral, di ñu teral ba mënatuñ koo gàntu. Kon nuñ nar a def? Kon nuñ nar a def? Tubaab yi réunion ne nañ ko tegal lu munut. Suñ ko tegalee lu munut, su boobaa bu découragé ne banaa, ñun duñ am benn toor, lépp day dellu ci moom. Ñu ne kon nañ réunion, ñu def seen assemblée générale. Lañ njëkk a wax mooy mbooloo mi nay 1500, 1000 nit ak 500 ci jamono jii neexut a wut, neexut a wut de. Nañ ko sartal 1500 ñi gas raay bi. Ñooñu itam du aca murit, ndax aca murit bu ñu waxee murit yëpp ay ñëw, dañ leen di pointé xaalis, ñii 25, ñii 10 francs, ñii 15 francs, ña ca gën a néew 5 francs lañ leen jox ak ñaari fistine. Boobu mooy premier condition bi. Ñu ne Cheikh Moussa, mën nga am 1000 nit ak 500? Mu ne mën naa koo am. Mën nga leen a pointé amul aca murit? Mu ne mën naa ko, bët bu set ma fay leen, xaalis bi du tardé, ci compte laa koy dugal. Ñu ne ko mbooloo moomu ceeb la ñuy lekk, te boobu ceeb gënut, cere gën, waaye ceeb daa jafe. Ceeb bi day am diw. Cheikh Moussa ne mën naa ko, dinaa ko jënd. Day am ndawal, mën naa ko, dinaa ko jënd. Tool yi raay bi di jaar, tool bu mu jaar wala kër te boroom nanguwu koo joxe ngir Yàlla, yaa koy dédommagé. Cheikh Moussa ne nangu naa. Mbooloo mi suñ xeexee duñ leen atte ci seen bopp, ci yow lañ lay atte, boo dee peen yow lañ koy teg. Mu ne nangu naa. Waaw, loolu lépp lañ ko wax. Waaw, nangu naa. Ñu ne ko raay bi bu 2 at yi jeexee te àggul, booba dañuy résilier contrat bi, dañ koy dagg. Mu ne nangu naa, ndax dañoo am ay occupation ci yeneen mbir te duñ mën a nekk fii di la xaar ci loo xam ne yoro budget bi. Mu ne nangu naa. Waaw, tool yi muy jaar yooyu yëpp ñu ko ñu koy wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax ba mama Cheikh Moussa xam nga lu leen mujj wax, mag ñam waxtaanal bañ ne ko kon li nga wax lépp nee nga nangu nga, signé nañ, bu ci benn faussé ñu bàyyi. Sëñ Moussa moo ñëw waxtaan ne ñoom day dañ maa xamut, xamuñ tam sëñ Touba, ndax buñ ne ma woon da ngay summi sa mbubbum doomi soxna dem jël fetal Di reyee ñu lay rey ba sa waa kër jeex wala nga jeexal waa kër jàmbur, naa ko nangu ndax Sëñ Tuubaa jaral na ma ko. Loolu la wax keroog. Kon moom nee na kon jihaad li ñuy wax jihaad, te jihaad ci yoonu murid, ci lislaam, sëñ bi dana jeex na, waaye nag am na lu ci sëñ ba teg loo xam ne dana dëgëral fasus murid. Li murid di jihaate mooy alalam ak dooleem jox ko Sëñ Tuubaa, te def na ko. Sëñ Abdu Lahat nee na saxaaba ya seen furiti fas ya mook daa yi Sëñ Tuubaa ñoo yem, waaye seen deret ja moo ñaqu murid ya yem. Deret ci saxaaba ya ak ñaqu murid ya yem. Murid bu dem ci jumaa jee yenu ay mool ba ñaq, mel nga ni dem nga Badar. Te ñene woon Badar ba leen Sëñ Tuubaa di tàgg dane tanaasahul mawtu maha wal kullu minhum sojaha la wax. Waaw, waaw. Kon nag kooku mooy Cheikh Mamadou Moussa, ndax bëgguma guddal. Kon moo fi indi raay bi. Raay bi tam jëwriñ kere ba mu noppee tumburoo bu ndaw bi daa ñëw jaar ci. Cheikh Mamadou Bassir la yebal mu dem ca gaar ba, ñu soog a woo Cheikh Moussa mu ñëw, ñu ànd ak gouverneur, ndawi buur yëpp ñëw dugg ci saxaar gi Njaaréem ba Touba wàcc. Kere bañ wàccee, waa kër sëñ Madiba Sylla ñoo doon tëggal Cheikh Mamadou Moussa gaajo ga. Cheikh Moussa jiitu, nee na kere laa mas a bàkku. Nee na musuma yëkkati sama loxo ci kanam sëñ Touba, waaye kere bàkku naa romb ko ne ko li nga bëggoon def naa ko. Di bàkkoo ca raay ba ba egsi Daaru Xuddoos. Ndax 40 kilomètres nit ku ñuul 1926 nga indi ko Touba. Ba tey nii, est-ce que sax su fekkoon dindi nañ raay ba mu set, ñu ne nañ ko defaraat, ndax dana gaawee noonu ni ko Cheikh Moussa gaawale woon? Gaw ma ko de, man gaw ma ko. Kon nag te bu raay bi taxawutoon, booba jumaa ji du taxaw, ndax booba liy indi bagage yi jumaa ji rek ko mën a indi, moom rek ko dara du sotti. Kon gor moo tax ma ne Cheikh Moussa, kuy wut ngor mooy gor, kuy wut julit mooy julit, kuy wut taalibe mooy taalibe. Ànd ak rakam yu baax ya, Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Mamadou Bachir, ànd ak baayam yu baax ya, sëñ Massamba ak ñu mel ni ñoom coon borom Daarul Muxti, ñoom ñëpp mu ànd ak ñoom liggéey bi ba liggéey bi mel ak Maam Cheikh Anta, ba liggéey bi mel nii mu mel tey. Kon nag tey bu Cheikh Moussa nekkee ci biir jumaa ji, lu nu fi def rek war nañ ko koo sante. Ndax nag ba yëf yi tàngee, ba laax bi tàngee, kenn ñi wut a dugal loxoom, Cheikh Moussa moo dugal loxoom. Te moom sëñ Touba da koo jaral bakkanam. Loolu tam li ma ciy nettali mooy sëñ Saliou ambassadeur. Waaw, moom laa dégg mu wax ne sëriñ Abdou Lahat sama turandoo nee na kere biñ indee sëñ Touba Touba, nee na at yee ca topp bekkoor bi ñëpp ko xamoon, waaye naari libaane yi nekk Jurbel seen commerce daa daanu, amatuñ dara, ñu yore ay bor. Ñu def délégation bu mag jóge Njaareem ñëw Touba, fekk Cheikh Moussa fii ci Darou Khoudoss. Kere sama turandoo Cheikh Abdou Lahat moo toog ci suufu piliyaan bi. Sëñ Modou sax bu yëkkatee loxoom ci boppu Sëñ Abdou Lahat lay dal. Ñu ne ko naar yi dañ laa soxla Mbàkke. Mu ne luñ ma soxlaa? Ñu ne ko dañoo xam ne sëñ Touba yaramam du ràpp ràpp ca bàmmeel, ndax ñaan na ko boromam ci sindi di te Yàlla may na ko ko. Léegi nag Njaareem neexatut, dañoo bëgg soo nu ko mayee ñu dindee ko Touba yóbbuwaat ko Njaareem, ndax naataange ji delsi. Loo ñu laaj nag ñu jox la ko. Loolu sëñ Saliou ambassadeur moo ko nettali. Nee na Cheikh Moustapha ne sama bakkan bii dey feeg mi ngi noyyi loolu du am. Sama bakkan bii di loolu jaral na ma ko. Cheikh Abdou Lahat nee na kere laa dégg, kere laa xam ne liggéey sëñ Touba jar na bakkan, ndax ci Cheikh Moussa laa ko dégg. Te nag man, sëñ Ngom, bu ma bëggee sëñ Abdou Lahat, bu ma bëggee ne sëñ Moussa 100, 90 ci sëñ Abdou Lahat laa ko jëlee. Xam nga lan moo tax? Sëñ Xaadim docteur moo ne ma yow mbaa xam nga ne sa turandoo mas naa yor bitig? Ma ne ko bitig? Sëñ Xaadim docteur ma ko wax de, moom sëñ Modou Awa Balla. Moo ne ma ndax xam nga ne sa turandoo booba Mor Talla Fall moo ma yebal ma fay dem dafa def émission guddi Magal Daaru Muxti gu nekk. Ba ma demee xam nga lu ma wax? Da ne ma mbaa xam nga ne sa turandoo mas naa yor bitig? Ma ne ko xawma ci dara. Mu ne ma tindoo di la ko yoroon, tindoo di. Mu ne ma daa yor bitig di fa jaay. Benn bi Cheikh Moussa ñu añ ba noppi, mu am ataay jum bëgg. Ba mu tuddee xeetu ataay ju ne ko sëñ Abdou Lahat ko am te bitigam ba. Mu ne Cheikh Abdou Lahat man, ñu ne ko mu sëñ Touba. Mu ne ana bitig ba? Ñu ne ko mi ngi fii ci pencum dëkk bi. Yëgutoon bitig bi.
Cheikh Moustapha jóg ne mag ñu gunge leen ma, ma dem ci bitig ba. Daa ñëw ba ci buntu bitig bi, mu ne ko Abdul Ahad, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko génn. Xanaa xamoo ne doomi Sëñ Tuubaa xajut ci bitig? Sëñ Abdul Ahad génn, mu ne waa Usnul Mahab Tindóoli, bitig bi may naa leen li ci ne. Cheikh Moustapha ne may naa leen li ne ci bitig bi, ku ne jël la nga bëgg. Bitig ba jeex tàkk, mu ne ko génnal, mu génn. Mu woo juróom-ñaari taalibe ci Daaru Xuddoos ne leen ànd leen ak moom yóbbu kàbbu gay, ñu sancal ko ay tool di ko bayal, te bu fa addiyee jógee ti ñëw ci man tem nekk fa. Moo tax Cheikh Abdoulaye nee na lu nekk ci man Cheikh Moustapha la. Moom sax xoolal lim doon ne ci sëñ Touba sax da koo dem laaj na yaayam sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Amsatu ne ko yàgg gone yee ko bokk, mu ne ko gone yi maay seen kilifa ndax maa leen mag, te mooy sëñ Saliou ak sëñ Souhaïbou. Li ma fi am tey ci loxo Cheikh Moussa lay fanaani, danaa ko jox addiyee tey. Li ma doon ne ci sëñ Touba Cheikh Moussa laa koy jox. Noonu la def, daal di jël loola dem jox ko Cheikh Moussa. Cheikh Moussa ne ko lii nga def kenn defu ko ci say morom, da nga raw ñëpp. Waaw, loolu la ko wax. Waaw, moo tax may wax ne la ko sëñ Touba wax waxu ko kenn, te loola jàpp naa ne dara la ja. Waaw, man sax barki démb juróom-benn laa doon wax ne sëñ Ablaat la ko sëñ Touba wax juróom-benn mbir ba mu gane jamono. Waaye démb sëñ Mahamadan Moussa la dolli na ci benn. Nee na sëñ Touba daawul joxe xaalis, waaye sëñ Ablaat ba mu gane jamono dane soxna Fatja demal tibb ca ngordu ba dem bankal ko sëñ Abdou Lahad, ndax ëllëg li may bëgg ci alxuraan moom ma koy defal. Kon Mbàkke sa maam ju tedd ja loolu la liggéeyal yoonu murid. Ma jeexale nag sëriñ Mbàkke Madina ndax moom bés bi. Sëñ Mbàkke Madina mook sëriñ Seex ak Seex Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadir daanaka ñoo maase. So sëñ Seex nag moo leen mag tuuti, waaye sëñ Mbàkke Madina moom xaw naa maase ak sëñ Abdou Lahad, ndax ñii dañ ne 1913, ñii ne 1914, te sëñ Abdou Lahad 1914 la, sëñ Saliou 1915 la, sëñ Abdou Khadir 1914 la. Kon daanaka ay maas lañ. Muy doomi Cheikh Mamadou Moustapha. Cheikh Moustapha mi ngi ko tuddee borom saam, borom saam la tudd, borom saam Mamor Jaara la tudd. Moom bi muy gën a jamono sëñ baa ngi def fii ihtikaaf, baayam Cheikh Moustapha bi muy gën a jamono sëñ baa ngi def fii ihtikaaf. Ba mu gën a jamono bis bi delsi Mamor Jaara tudd ko, tudde ko boppam. Sëñ Touba jógee ci ihtikaaf bi dellu Daaru Salaam. Mamor Jaara ne ko am na lu xew, mu ne ko lu xew, mu ne ko soxna si am na gone, waaye nag ba bis ba delsi sunnaal naa ko, mooy tudd naa ko. Mu ne ko noo ko tuddee? Mu ne ko tudde naa ko sama bopp te sañ naa ko. Mu ne ko sañ nga ko, waaye nag fee ma jógee dama déyaale ak yàlla, di déyaale ak yàlla, di déyaale ak yàlla ak rasulullaay, bañ wax ma ne doom joo am rasulullaay nga koy tudde, kon nag sañu ma tudde ko keneen, kon nag tur wi lebal ma ko. Mu ne ko jëlal, mu ne ko tudde naa ko rasulullahi. Moo tax sëñ Abdoulaye ne moo amee taaw Mouhamadul Moussa la ko tudde, ba ca keneen toppee Mouhamadul Fadal la ko tudde, ba ca keneen toppee Mouhamadul Bachir la ko tudde, ba ca keneen toppee Mouhamadul Amin la ko tuddee, ba ca keneen toppee Mouhamadul Bachir la ko tuddee. Koo xam ne koo jur tudde ko rasulaay, kenn amul ci cër ku rasulaay sallallahu alayhi wasallam. Loolu sëñ Abdoulaye da ko wax. Léegi nag li may wax rek mooy ba sëñ Mbàkke Madina ganee jamono rek, sëñ Modou Moussa dane tur wa ma leboon sa la wa sama baay leboon muy borom saam leb ko fay naa ko, mooy Mbàkke Madina. Waaw, sëñ Mbàkke Madina borom saam lañ ko tudde, te sëñ Tuubaa danaan wax ne borom saam tudde leen ko ay doom te jox ko ay soxna te di ko martial, ndax su doon toon moom di man, su doon toon man di moom, su ko masaan woo ba mu ñëw moo borom saam, sëñ Bilaal ak sijaada sëñ Tuubaa du ci toog, day toog ci wet gii cat lii, borom saam toog cat lee, kenn ku ne jox sa morom àq ji nga ko yoral, àq mag ko borom saam la ko yàlla jox. Waaye nag sëñ Tuubaa nag moom ni mu mel yàlla moom la ko melal, illa yaxaadalaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin. Sëñ Mbàkke Madina nag menn mandarga la am te mooy alxuraan, te sëñ Tuubaa daa wax ci Masaalikul Jinaan ne ku ñu tagg ci alxuraan baax nga, aaye buy tagg nit ci alxuraan fexe nee mel, buy xarab nit ci alxuraan fexe ne bu ni mel. Sëñ Mbàkke Madina aaye buy tagg góor yàlla tagg na sëñ Mbàkke Madina. Su fekkonte ne sëñ Mbàkke Madina bi muy ñëw daa maaseeg alxuraan, alxuraan dana tudd sëñ Mbàkke Madina. Te loolu dama ànd ak soxna si ñu dem njeng, ku ñuy wax Baye Moustapha Gaye ne daa am benn naar bu ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko daa am ñetti laaj yu ma la bëgg a laaj. Mu ne ko ban ak ban? Ñaari laaj. Mu ne ko lu tax alxuraan tudd la? Mu ne ko su ma fekkee woon ba may wàcc dana ma tudd ni mu tuddee ñëpp.
Mu ne ko lu tax demoo Màkka? Te mooy juróomeelu parta bi. Mu ne ko su ma demoon Màkka, su ma nee labbayka yonent, su ma àggee ci yonent bi ba ne ko labbayka, mu jóg taxaw. Te kon asamaan tampoog su moo dem, moo tax demuma Màkka. Moo tax ma wuutoo ko sur man tuhibbu wa in zatat bika daaru wa aalamin dunihi sahlun wa awhaaru laa yamna annaka buhdun min ziyaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawaaru. Sëñ Tuubaa xol bi mooy dem ak a ñëw. Waaw, xol bay dem ak a ñëw, te xol mooy jumtukaay bi Yàlla gën a ittee, ndax alqalbu kal malik fil aadaai mahma tamil yamil. Loolu la sëñ bi wax ca téere ba. Sëñ Mbàkke Madina jawriñ, sëñ Tuubaa da ko woo moog sëñ Seex, ñoom ñaar ñooñee mooy ñaari taawi Seex Mustafaa yi. Sëñ Tuubaa da leen a woo ñu ñëw, mu ne leen damaa bëgg su ngeen xëyatee, Seex Mbàkke tàmbaleel alif lam mim salikal kitaabu ba Kahfi, sëñ Mbàkke tàmbalee Kahfi ba keef ba naas mi la jënti wanaas. Yéen ñaar ngeen di ma jàngal ab kaamil di ko séddoo bët bu set, bët bu set la wax de, bët bu set. Ñu génn, sëñ Mbàkke Madina ne sëñ Seex, kaamil bi jaayante naa ko, ndax yow da ngaa bari itte, Seex Mustafaa dalay soxla, te li nga mën a lijjanti ci àddina man mënu ma koo lijjanti, naa ko lijjanti ci Yàlla. Naa la bàyyee ngay lijjanti àddina, may lijjanti Yàlla. Bàyyee ma kaamil bi, sa wàll danaa ko jàngale. Moo tax sëñ Mbàkke Madina jaayante bis bu Yàlla sàkk mu wàcceb kaamil. Loolu nag musuma gis koo def. Sëñ Tuubaa mi maamam waqafam 30 isib la, 30 isib. Man nag xam nga lu ma ko xamee, sëñ Moussa Ka moo ko wax. Nee na sëñ bi 30 isib mooy waqafam. Mu ne ba mu nekkee ci yéen, mu firndeel ko, ba mu nekkee ci yéen am na fa 2000 bis, jàng na fa 1000 kaamil. 2000 bis boo jàngee 1000 kaamil, sa waqaf lu mu doon? Bët bu set fanweeri isib. Kere nag ba muy jógee Njaare, ba muy jógee ci yéen, dafa woo sëñ Masamba maami soxna sii mu ñëw. Mu ne ko Masamba, wool ma Amsatu Jaxate. Sëñ Amsatu ñëw. Mu ne leen dañuy toxoo ci yéen jëm Njaareem. Yéen nag daaray kaamil yéen a fi nekkoon, ñeent fukk ngeen, ñaata kaamil ngeen jàng? Sëñ Masamba ne ko xamuñ ko. Sëñ Tuubaa ne ko Masamba, yéenay defal Yàlla lu ngeen xamut, waaye Ahmadou Bamba lu mu defal Yàlla xam na ko. Kere ba ma fanaanee ci yéen ba ma fay gonte tey jëm Jurbel, jàng naa 1000 kaamil bala maa ubbi waa téere bi ak Jurbel. Daal di wax ne keroog ramul masir yi ilaa Jurbel la daal la sa sin law ayenu sirra ma fi sayri ma ramoo. Kon waqafam fanweeri isib la, waaye sëñ Mbàkke Madina waqafam kaamil bi la. Loolu amul ba yonent bi nekkee woote Alxuraan wàcce ko ak ketay. Sëñ bi sax dane maanaam ñaari isib su ko jàng, ñetti isib la wax, ñetti isib soo ko jàngee rek wàcc nga, ñetti isib. Waaw, nee na daal bul tàggu Alxuraan bët bu set nga jàng ci ñetti isib. Moom nag daana jàng 60 kaamil bët bu set, 60 isib bët bu set, 100 saar 14. Sëñ Mbàkke Madina rek moo daan def loolu. Beneen bi ci dolleeku, sëñ Mbàkke Madina daa fonkoon infaq fi sabilillah, te infaq fi sabilillah Yàlla lim ci digg diggewu ko fenn. Am na sax fu sëñ bi waxee ci Masaalik: ama tasadduqu maal infaq fa jameel xayraati bi tifaax te kullama naful muslima wasilatu rahim aydan kulla ayin, nam ko waxee noona ba àgg ci in adara yawmul baari. Waaw, adrube sa fawqa naari, nga xam ne wax joojee wax ju doy waar la. Naadaa mu daa dina ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaboo, nee nañu wuyu. Loolu mooy wane infaax ni mu toll ci Yàlla. Infaax boobu sëñ Mbàkke Madina dañ ko daan rang, te daan wax ne ñi lay jox di la rang, soo nanguwul ñi lay laaj di la rang doo as gor. Sëñ Mbàkke Madina waaw nee na comme ñi lay jox dañ lay rang, yow nanguwoo ñi lay laaj di la rang doo as gor. Xool leen wax ji rek. Waaw, ndax ñi lay jox pour nga joxe la, waaye li lay jox lépp du pour nga téye ko. Waaw, loolu sëñ bi doy na ci firnde. Moom mi muy barki dem waajuram magasin ceeb la sarse dëkk bi yëpp, joxe lépp ngam jeex. Waaw, kon li fi ne day mbir moom lu mat a xam rek la. Soxna Ndey, yow noo mel ci baax doyut, ndax ñi nga donn ñëpp a baax, waaye yow itam kenn gënu la. Sëñ Mbakke Madina loolu moo nekkoon jikko, mooy Alxuraan. Te yonent bi ñu laajee Aysa ne ko luy jikko yonent bi, dana yonent bi jikko mooy Alxuraan. Sëñ Mbakke Madina jikko mooy Alxuraan. Da daan woor woori ngàtt nga yi, di woor weer yëpp, kenn mësu koo fekk bëccëg muy añ wala nga fekk ko muy naan. Loolu sëñ Fallou Jumaada laa déggoon mu wax ne da koo fekkoon bis di ko kale, ne ko yow li ngay def kenn mënu ko, soo xëyee jàng kaamil bi boole ko woor.
Mu ne ko ñi jàngut kaamil bi nag noppi wuñ sëñ bi. Loolu la ko tontu de. Sëñ Fallou Jumaada ko de. Dane ko Fallou Jumaada, ñi jàngut kaamil bi ni man suñu xëyee danañ wax lu toll ni kaamil bi te lépp ay bàkkaar la. Man nag ba ma xamee ne alxuraan a gën ci wax ji laa def alxuraan muy samay wax. Mu ne ko waaw, koor gi nag nga xam ne bët bu set yaa ngi woor, sa baaraam bi rek ngay sëpp ci laax bi mar ko, lu ko waral ba fii mu nekk ni nga jeexe nii? Mu ne ko loolu itam xam nga lu ma ci jubloo, ku ma gis rek xam ne ci Sëñ Tuubaa laa bokk. Maanaam du ma gàcceel mukk Sëñ Tuubaa ci lu ma war a def, def dama koy def, lu ma war a wax dama koy wax. Kooku moo nekkoon sëñ Mbàkke Madina. Taxawaay boobu la amoon, bàyyi fi njaboot gu baax goo xam ne dañoo wéyal loola. Sëñ Seex Bombali mii ko fi nekkal tey, ku ne xam nga ko ci ñaar, noppi ak joxe. La Seex Musaa nekkoon rek ca la nekk, amul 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 leneen. Kon nag soxna Ndey, bis bii di bisu maamam, su ko defee woote ñëpp wuy si ko, ba pare teewlu wuy si bi, ba pare ki fi nekkal sëñ Tuubaa leeram nekk nii toog. Kon soxna ne li nga bëggoon lépp am nga ko, yal na la Yàlla jàppale. Te wax naa léegi ne man day defal na ma loo xam ne ah mën naa koo seede fu ne de, te man lu ma waay defal ma wax ko, bu dee lu baax, bu dee lu baax, bu dee safaan ba nag mën naa sax bañ ko wax kenn, waaye bu dee lu baax naa ko wax. Soxna Ndey, su ma demoon ci sama armoire génne li ma jox ci ay jasneer, dara doo fa des. Barki Seexul Xadim Mbàkke. Te bu mu may jox damay wax addi Seex Mamadu Musaa la may wax. Beneen bi ci dollee ko, Sarsara damaa jox 100 000, ne ma 100 000 defal ñaari wanag Sarsara, ndax gisuma fa ay wanag te bëgg naa ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Te lu mu doon ci liggéey sëñ Tuubaa yi noonu la ci taxawee. Sëñ Basiru bi mu ñëwee léegi la yëkkati addiyam ca forage bañ fay bënn. Kon jërëjëf Mbàkke, yal na Yàlla guddal sa fan te wéral say cër. Ñii ànd ak ñoom ñëpp loolu naw lañ leen ci jikko ju rafet, naw leen ci di sagal Sëriñ Tuubaa ci lépp. Kon nag yal na leen fi Yàlla yàggal te may leen wér ba lépp li ngeen bëgg ngeen def ko ni ngeen ko bëggee ci barke Sëriñ Tuubaa. May ñaan nag Sarsara ji Mbàkke, dañ doon xalaat sax ne dañ koy fomm, ndax ca penku ba nële guerre bi am diggante Amérique ak Russie. Waaye nag sëñ Sidi tey dem na ci ministre bi ba ministre bi accordé Sarsara ji conditions yi nga xam ne moom lañ ko mën a defee, wax na ko ko. Am na couvre-feu minuit, waaye ñun nañ fexe balaa minuit ñu àgg. Danañ fexe ba ñoom possibilité ñu war a def yëpp ba convoi yi mën a dem ci heure yi ñu mën a dem, danañ ko dem. Loolu sëñ Sidi confirmé na ko. Ñu ne liggéey ba tam ñaari liggéey la. Sëñ Tuubaa Sarsara ñeenti barab la fa am, maa ngi jégalu, mooy kër ga, jumaa, kër ga, jàkka ja, fa mu doon waxee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam te jox ko wérdu wa, ak teen bi mu daan roote siyaan gi. Ñeenti barab yooyu man Sarsara Yàlla dimbali na ma, dem naa 21 yoon Sarsara, ak ren muy 22 bu ma ci may incha Allah, xam naa fa dara. Léegi nag siyaan ga nga xam ne fa la sëñ Tuubaa daan roote, siyaan googee sëriñ Muntaxa moo jox sëriñ Basiru Mbàkke mii ndigal ne ko siyaan ga damaa bëgg nga bind ko ab teen. Sëñ bi nag ba mu ko xoolee dane nañ ko far def ab forage. Moom mii nag keneen ba mu waxee loolu ndigal loolee ak tey moo ñu ci man, versé na ci compte bi ay millions. Foo ko woo tam, foo ko woo, foo ko woo ne ko Mbàkke dañ seeti diw ndax liggéey bi bëgg na ko, mu ne bisimilah nañ dem. Du yendal du fanaanal ngir bëgg liggéey bi pare. Te liggéey boobee liggéey maamam la, ndax sëñ bi ko junjoon. Kon loolu tam la ko murid yëpp yóbbaale. Sëñ Aliou Ba mi mooy secrétaire général bi. Defar nañ ay rosi ci ndigalu sëñ Muntaxa yu mel ni Touba ci kanam. Rosi bu nekk 1000 francs lañ koy weccee ko. Rosi yi nag xaw ma sëñ bi ñëw na am déet, ñëw na. Waaw, même bu rosi yi ñëwutam, koo xam ne mën na ci joxe 1000 francs, bu ko joxee sëñ Bass mee rek dana dugg ci liggéey bi. Waaw. Beneen bi ci dollee ko, dañ fay defar jumaa. Jumaa ji sooro bi 18 mètres la, dem na 16, 2 mètres a ci des. Rosi jumaa ji ngi nii 100 la. Soxna maam Isa mi moo ko yor moom itam. Muy ñaari liggéey yooyu. Bu dee 100 bi jëm ci jumaa ja, rosi yaa ngi. Bu dee 200 yi jëm ci forage bi, sëñ Basa ngi. Sëñ bi nag yow yaa ñu gën a doy ci ab rosi, ndax ab rosi moom dañ koy sànni rek wala mu lakk, waaye sa jëmm ji doy nañu sëkk Mbàkke. Ku am 1000 francs yoo ko mën a jox, bu dee yii nag moom rosi yaa ngi nii moom. Waaye comme indi wuñu rosi itam, ku bëgg a barkeelu, boo joxee sëñ Basiru Mbàkke 200 barkeelu nga. Soxna Ndey nag bi ñu egsee la joxe barkeeloom. Kon maa ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Tàmbalee nuyoo bi ci suñu wayjur wi di soxna Maam Isa Mbàkke, di ko siyaar lu bari, di nuyu itam soxna Ndey mi nga xam ne mooy borom bés bi, Moo tax tey jii mbooloo mi daje fii ànd ak moom bis bi, ñu ngi koy siyaar lu bare bare moom it, di ñaan Yàlla mu yàgg koo taxawe moo ak njabootam gépp. Di nuyu itam suñu mbokk yi ñu jàkkaar lool, ñu waa Daaru Salaam, di am mbégte bu baax ci fekk gi ñu leen fekk fii ci barab bi. Di leen nuyu, di leen siyaar, di am mbégte bu baax a baax a baax. Di nuyu mbokk taalibe yi ñu fekk yépp nag, di leen wan suñ mbégte bu baax. Soxna si bis bi, soxna Ndey, ñu ngi lay siyaar lu bare bare, di la wax ne bis bi nag moom tubaarkàlla, niñ ko doon séentoo rek nga ko doxe, noonu nga ko taxawee. Màggalug Sëriñ Mbàkke Madina, nii rek la mën a mel. Lii nga xam ne xame nañ ko fi ci waxtaan yi ñu doon waxtaan ci Cheikh Moustapha ak doomam ju baax ji Sëñ Mbàkke Madina, bari na ci loo xam ne ñu bare bari xamewuñ ko woon nii. Muy wax ju leer ju am solo, ñu koy rafetlu bu baax a baax. Sëñ Abdou Lahad, waxtaan wi am na solo lool, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Gën nga ñoo soññiwaat ci taxawaayu yoon wi, ndax ni Cheikh Moustapha taxawe woon, gën nga ñoo soññiwaat bu baax itam ci taxawaayu Sëriñ Mbàkke Madina. Ndax sëñ Modou Moustapha day, mën nga ne bu yemoon ci ne doomi sëñ Touba la di ab taawam mu doy sëkk, bu yemoon ci ab juddoom fi mu bokk mu doy sëkk. Waaye ak xëram ak bëggam lu baax ak xam sëriñ bi tax na ba ab liggéeyam, liggéey bu rëy, bu wér, bu jafe la woon tam. Waaye Yàlla dogal mu jànkonteeg moom ba def ko na mu ko bëggee, def ko na ko sëriñ bi bëggee sax, mën nañoo waxee noonu, def ko na ko sëriñ bi bëggee, ca muy jamono ju metti sax. Ndax am na waxi sëñ Abdou Lahad yoo xam ne boo ko déggee ma nga naan sëriñ Mor Moustapha taxawaay bu ne amoon na ko jumaa ji, mu ne yaakaar naa ne sax bu toon ak guerre bi kon dana àgge ci ay loxoom, ndax booba day jamono yu jafe. Waaye teewul lim ci jànkonteel ak lim ci def ci jamono jooju day mel ne loolu moom rek moo ko mënoon. Waaw, maanaam ci ab taxawaayam noonu nga ko waxee rek, ci ni nga xam ne dafa wax ne moom day doomi sëriñ bi la, liggéeyal na sëriñ bi, waaye juba ko doy. Dafa am menn mag moom ma sa nettali loolu nag, xam naa loolu nag lu xaw a yàgg la, du ma mag sax, waaye ba ma ko nettalee man boobu maa ngi ca daara ja di jàng alxuraan. Mu ne wax ne ma sëñ Modou Moustapha day suñ borom da ko mayoon xel moo xam ne loo wax ca saasa rek day mel ne yow la doon xaar. Mu ne daa mës a dugg ci saxaar gi, moom sax nee na mu ne loola boole sàkkal la woon. Nee na bi train bi taxawee rek, nee na taalibe yi di rang di ko nuyu, la muy gàtt gàtt gàtt. Am nag benn kilifa goo xam ne xam naa bokkul ci yoon wi, waaye bi mu gisee ni nit ñi di xat-xatloo ak ni ñuy raj-rajloo di nuyu sëñ Modou Moustapha, nee mu daa taxaw daan ne: "Rabbana ajjil lana xitana xabla yawmal xisaab." Xam naa di léebu sëñ Modou Moustapha, waaw, wane ne am na ñoo xam day daal dañuy ëllëg dana yàkkam seenu cër lool daal. Waaye bu mu àggalee rek, sëñ Modou Moustapha daal di koy tontu, dana ko: "Inna alayna lal huda wa inna lana lal axirata wal ula." Daal di koy tontu ca saasa rek, xam nga ko ne ko ñun suñ jub gi ak suñ xéewal yi ñu nekke àdduna ak àllaaxira lay doon. Daal di koy tontu ca saasa. Kon sëñ Modou dafa doon koo xam ne lim amoon ak moom day mel ne moom rek moo jagoon loolee. Am na ku ñëw Alaaji Seexloo, taalibu sëñ Soy mii la woon, doonoon kilifa gu mag. Bis ñuy waxtaan mu ne ma daa am ko mas a waxtaan sëñ Basiiru de, ne ko di yéem sëñ Modou Moustapha ci moom. Nee na sëñ Basiiru da ko tontu ne ko: "Xanaa xamoo ne sama mag ju baax jooju xelum yonent lañ ko soloon." Ak Alaaji Seexloo moom wax loolu. Kon loolu doon loo xam ne kon nag loolu moo tax liggéey bi mu jàng bi mu dajeloon Mu jànkonteeg moom ci ay jafe-jafe, waaye teewul lépp moom na nga ko bëggee. Ndax li nga fi lim nii ci condition yi nga xam ne moom la ko tubaab yi tegaloon pour raay bi, loola daanaka mën nga ne benn bu njëkk bi rek mënoon naa découragé. Benn bu njëkk bi rek, waxuma la ak yi ci des. Kon daal moom murit yëpp amee nañ ko njukkal, ñu ngi koy sant bu baax. Waaw, xam naa duñ ci sori, li sëñ Abdou Lahad wax doy na sëkk. Soxna Ndey, ñi ngi lay sant bu baax. Ñëw nañ ànd ak yow bis bi, bu rutoon yitte yi, bi ñu ko sëñ Abdou Lahad waxee ca saasa la ñuy daal di ñëw. Waaye dañoo fekkoon ci yitte, waaye teewul ñu nekkoon na incha Allah buñ noppee ci yitte yi dajee kër gi sedd, danañ ñëw ànd ko ak yéen. Kon ñu ngi la ciy siyaar, di la ci sant bu baax ci taxawaay bu rafet bii, ndax nit ñi moom boo wootee ñëw rek, loola sa taxawaay la ci ñoom. Ndax dañuy wax ne, wolof yi dañuy wax ne boo nee diw xawma nu ma koy def, nam la def rek moo tax. Kon nii ñu la ñëwale, xam nañ ne sa jikko ju rafet rek la. Kon ñu ngi tam ñu ngi jàpp mbokk gi, waaye ñu ngi jàpp kóllëre gi ak yow bu baax. Ndax lii ñu sëñ Abdou Lahad wax lépp day sëg bëgg sëriñ bi ak sëg nangoo liggéey sëriñ bi, loolu lañ xam ba tax ñu sawar ci bu baax a baax. Ku la gis ni nga def soxna Maam Isa rek, nga xam ne moom foo ko gis fu ne ci liggéey sëñ bi la nekk. Kon xam nañ ne kuy ànd ak moom ku ne da ngeen a bokk jikko rek, da ngeen a bokk bëgg-bëgg. Kon yàlla na Yàlla yàggal seen diggante baax. Mbooloo mi ngi baalu àq ñëpp, di am mbégte bu baax ci daje gi ñu fi daje. Di ñaan Yàlla ñu fekkewaat kay at yu baree baree bare ci yàgg fee daje. Soxna si suñ borom gën koo kàttanal, gën koo wéral ba ni mu ko bëggee mu koy màggale noonu at mu jot, mu yàgg lool ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon nag jërë ngeen jëf.
Ñu ngi santaat Yàlla baax ci jotaay bu am solo bi Serigne Bassirou defal na ko. Ci la bokk. Waaye di sant bu baax itam soxna Maam Issa Mbacké mi nga xam ne teewee na jotaay bi, soxna Bintu, soxna Ndey Mbacké mi nga xam ne moom it kenn la, moom lañ doon defal jotaay bi. Soxna Maam Issa mii ñëw mi nga ànd ak soxna Maam Jaara Mbacké doomam. Waaye ñu fekk fi itam soxna Bintu Ndiaye Baye Fall, bokk ci njabootu Kër Sëñ Daaru Asan Ndiaye, waaye bokk ci njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine, waaye bokk ci turandoo yi soxna Bintu Mbacké yi. Kon loolu day mel ne jëmmal nañ jotaay bi. Waaye Serigne Bassirou mii fi teewal sang bi itam, ndax njabootu sëñ moom fu ñu teew rek sëñ bi lañ fa teewal. Kon loolu moo nekkoon kàddu yi. Ñu ngi sant bokk yëpp, di gërëm ñëpp, di santaat nag Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou ci yitte ji mu def ci diggam ak soxna Ndey Mbacké ba ànd ak moom ci bis bu màgg bi nga xam ne bis fàttaliku la jàmbaar lislaam. Te Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou, ku ko xam-xam ne yoonu yitteel na ko, lislaam yitteel na ko, njabootu Serigne Touba gi yitteel nañ ko. Xam naa loolu sëriñ bi dina ci mat seede. Kon nañuy def rek mooy dañuy delluwaat micro bi ki nga xam ne moo yor kàddu gi, muy Serigne Makhtar Ngom sopp nabi, mu daal di wéyal des programme, bu ko defee sëñ bi ñaanal. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله